Yes, jërë ngeen jëf gars yi, maa ngi leen di ziaraat encore une fois, di leen wax merci si soutien yi ngeen di def ci man. Merci de me soutenir, parce que man dama wax ne da ngeen may suivre de, mais dama naan da ngeen may soutenir, parce que boo xoolee depuis affaire yi commencé ba léegi, gis naa seen taxawaay, gis naa seen appréciation, commentaire yi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi lijjanti ba am sama numéro di ma woo. Donc gars yi, maa ngi bége bége ci yéen, bége waat ci yéen encore, di gën a bége ci yéen. Gars yi, tey ci li ñuy wax mooy lan? Ci classement bi, classement Sénégal bi la ñuy waxtaan. Waaye balaa ñuy sori ci classement bi, dama bëgg ngeen fàttali ko tuuti que ne am na ñaar ñoo xam ne tey jii yaakaar naa dañoo ñëw au moment où que Sénégal soxla leen. Parce que bu ñëwee ci première bi muy Bouna Sarr, Sénégal jamono bi ñëpp xam nañ ne latéral bu tax ñu naan latéral amu fi, vu que am nañ tey ku ci mel ne suñu latéral locaux boobu di Moutarou Balde. Macha Allah, soxla woon nañ vraiment mu bokk nag ci liste bi, même bu dul parte sax mu bokk ci liste bi, gën a am confiance tamit. Donc ak kan kii di Bamba Dieng. Bamba Dieng tamit gis ngeen lu mu def, jar na woo. Bamba Dieng daaw mu ngi woon ci Première Ligue bu Sénégal, championnat Sénégal. Ren mu ngi mu progressé ba dem champion Première Ligue bu France, teewul toujours mu ngi wane ay jalooreem. Et que Sénégal dañu soxla jamono yi ay victoire yu large, comme ni koy yenn équipe yu mag yi di defee. Donc soxla nañ tamit kon Bamba Dieng. Waaye gars yi tamit buñ ko soxlawee moom tamit war nañ ko mën a jox confiance, war nañ ko mën a jox confiance, war nañ ko tamit jox ko tamit possibilité pour mu def. Donc de ce fait que tey comme mooy waral ma ne la ñaar ñi ñu am tey jii, ils sont venus au moment où ils devraient venir. Gars yi, dañuy waxtaan tey ci classement bi. Yaakaar naa tam classement bi tey buñ ci waxtaanee, commentaire yi dina gën a tar tamit, commentaire yi dina taraat peut-être. Xam nga Sénégal moo toll foofu. Waaye tamit ñu invité tamit kële di coach Aliou Cissé, di ko nuyu, di ko ziar aussi tamit, di ko wax ne ko ñun li ñuy def nii defuñu ko pour critiquer ko, waaye dañ koy def parce que dañ koy jàppale, dañ koy jàpp parce que xel doyul, te ku ci mel koo ci gis rek mu am ay conseil rek. Donc yaakaar naa ne war naa mën di def loo xam ne day jëriñ ñëpp. Et que équipe bi tamit, au vrai dire, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Équipe bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, donc ñun ñëpp am nañ droit ñu wax ci, waaye dernier mot bi moom moo ko am. Peut-être mun nañ wax loo xam ne danañ ne ah, mais boy bi li mu wax dëgg la, mu jël ko, te bu boobaa njëriñu Sénégal yëpp la. Donc comme mu ngi suivre chaîne bi, comme mu ngi suivre chronique yi, donc ñun ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñuy bàyyi xel, di bàyyi xel ñeneen ñi koy def ñëpp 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 ñëpp. Hop gars yi, ñu commencé. Yaakaar naa côté gardien bi moom amul wax moom, gars yëpp xam nañ nu mu demee. Waaw, kooku dañ fay teg Edouard Mendy. Mais gars yi, suñ jógee foofu dafa am benn changement bu ma gis loo xam ne Sénégal dafa mel ne depuis boobu ba léegi dañ ciy teg seen tànk bàyyi mu sedd, muy kan? Abdoulaye Seck. Man su ma doon teg au niveau défense centrale droite, Abdoulaye Seck laay teg foofu. Moo tax Abdoulaye Seck laay teg foofu? Parce que Abdoulaye Seck, toutes les qualités yu nekk ci Kalidou Koulibaly mu ngi ci moom. Et que pourtant toujours booy bi dañ koy sacrifier, di teg ay milieu terrain, di ñu forcer ay ñeneen ñoo xam ne si ni jaru ko. Donc man Abdoulaye Seck laa préféré. Te Abdoulaye Seck, su doon maay coach Aliou Cissé, dinaa ko wan Sénégalais yi, dinaa ko wan équipe nationale, parce que Abdoulaye Seck, boo xool au niveau de son club, Abdoulaye Seck bu nekkee ci défense bi rek seen xel day dal, parce que booy bi boo xoolee côté récupérateur, booy bi côté ñeme, booy bi duel, booy bi côté bépp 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 daf ci pare à 100 %. Teg ci nekk koo xam ne si ni am na expérience, il a fait le championnat du Sénégal, dem championnat européen yi, dem Ligue des champions, ki def na lu nekk loo xam ne si ni yaakaar naa sénégalais yi war na jot na tey Aliou Cissé bàyyi ko xel, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, parce que dañu soxla léegi nii défense boo xam ne si ni ku tëdd sa xel day dal. Su ma jógee ci Abdoulaye Seck, dama fay teg kii di Kalidou Koulibaly, parce que Kalidou Koulibaly moom foofu duñ fa yàgg, duñ fa wax wax bu bëri. Ah, bu ma fa jugee tamit ci may dem latéral droite, su ma demee damay andi Bouna Sarr. Bouna Sarr laa fay teg foofu tamit. Yaakaar naa ne gars yi waxtaan bi du fa tardé lu bari, ndax ku nekk xam na ne Bouna Sarr buñ ko woowee rek pour poste latéral droite bee tax. Léegi bu ma fa jugee damay dem latéral gauche, jëli Abou Diallo. Pourquoi pas? Pourquoi Abou Diallo? Parce que Abou Diallo déjà wane na ne mun na poste latéral gauche.
Parce que yaakaar naa ne bu ma waxee poste latéral gauche Abou Diallo, xel yëpp dem ci contre Barcelone. Contre Barcelone bi, gis nga li mu wane yëpp foofu noonu. Donc ma xalaat ne comme am nañ tamit koo xam ne mun na gérer lee, damay jël li nga xam ne mooy poste latéral droit, ma teg ko fa, vu que gis nañ ne xam nañ bu baax que ne nag excentré la moom am, xam nañ ne nu mu tudd défense centrale la, mais tamit comme am nañ ñu mën a assurer loolu, te moom tamit am nañ tamit possibilité mu football latéral gauche, te ça va nous servir, pourquoi pas ñu def ko? Parce que Parisiens yi gën ñu bëgg lu baax, xam nañ la moo tax ñoom tamit ñu xam ne am nañ Kimpembe, am nañ Marquinhos, léegi dañuy jël Abou Diallo football loo ko loo latéral droite pour gagner de plus. Mais loolu buñ ko defee, c'est parce que une défense solide, défense boo xam ne day dalal xel la. Donc gars yi, loolu moo tax ma ne woon Abou Diallo, pourquoi pas ñu teg ko ci côté latéral gauche. Latéral gauche boo ko amee déjà, di nga am benn défense boo xam ne leer na ne la ñii kat sa xel dal na, parce que bu dee am nga Edouard Mendy dans les buts, am Kalidou Koulibaly ak Abdoulaye Seck, nga am Abdoulaye Diallo gauche, am Bouna Sarr droite, foofu xel dal na fa. Foofu xel dal na fa. Milieu terrain bi, man du ma sonn quoi, damay jël rek Guèye mu footballoo ko récupérateur, moom day récupérer joxe. Guèye nee naa ko sama match kon joué loo ma la duut loo ma defoon, récupérer ma, parce que dans les capacités de foo waay jógee nga nekk tëj stoppé ko, nangu bal bi joxe ko, mun na ko, mu ngi koy wane. Macha Allah, Guèye ces derniers temps, Guèye mi ñu gis nii lañ doon xaar. Guèye bi ñu gis au niveau Paris, Guèye bii lañ soxla, te Guèye bii ñuy gis Paris lañ soxla Sénégal, parce que buñ ko amee Sénégal rek, man fa may tawaat mooy damay dem ak centre droite, ma teg fa Ismaïla Sarr. Ismaïla Sarr, Guèye bu mu joxee, bu tourné jàkkaarloog Sarr, jox ko Sarr, kenn tub naa tàmbalew day aj bal bi, kenn ne tàmbalewu ko Sarr, kenn tiitul que ne mu fi ak bal baa ngi si tànkam bi day dem. Donc bu ma demee, ma dem ak centre gauche, dama fay teg Keita Baldé. Keita Baldé, gis ngeen ko, gaa yëpp dañ ko abandonné woon, wan ko ginnaaw, amul woon club ak yëpp, mu ñëwaat di wane boppam. Donc lii tamit da koy dolliwaat force. Bon, dolliwaat ko force bu bëree baree baree bëri, dolliwaat ko confiance, dolliwaat ko tamit fitu football, parce que macha Allah, ñëpp xam nañ ne mën na ko, mais parfois day nelaw. Mais comme nag football yar na ko tuuti, yaakaar naa ne Keita Baldé yeewu na ba. Te Guèye tamit fu mu tourné jàkkaarloo kii di Keita Baldé, su ko joxee bal bi day dem, day dem. Su ko defee kii Ismaïla, kii di Sadio Mané, notre Sadio Mané national, mu def ko moom genre électron libre, koo xam ne day jouer genre day jouer 10, koo xam ne ah moom ci milieu terrain bi lay tourner, moom day tourner, moom mooy le serviteur de l'équipe. Bu ko defee di nga am benn bloc bi nga xam ne dafay offensif de trop, dafay offensif de trop. Te boo amee bloc bu offensif rek, yaakaar naa Boulaye Dia ak kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, autant que ñuy am bal rek foofu bii mun na am. Gars yi, boo xoolee classement bi nga xam ne si nii moom laa leen proposé nii, mooy classement bi nga xam ne moom laa yaakaar ne Sénégal bu ko joué dina gagner score, parce que on a besoin score, dañoo gagner, dañoo soxla benn score, score bu bari lañ bëgg gagner. Gars yi xamaat ne Sénégal gi kat xar kanam bii mu yore kat xar kanam bële bokkul. Et que lii nag moo nekkoon sama xalaat. May woo d'abord ci ma si njëkk a woo mooy notre coach national, notre bien-aimé, muy général Aliou Cissé, di la wax ne bon, xalaat bi daf ñu ñëw nii rek, ñu ne nañ ko partager ak Sénégalais, waaye tamit nañ la ko xelal tuuti nga bàyyi ci xel. Mais yaakaar ne lii nga essayé ko rek xool, di nga ci gis résultat, di nga ci gis ndam, di nga ci gis waaye loo xam ne doo ko réccu quoi. Donc parce que boo xoolee classement bi nga gis nii, ñëpp ñëpp ils sont au top maintenant, ils sont au top. Nga xool xam ba xam mooy loolu. Léegi nag man nag sama waa équipe mooy ñun internautes yi, mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci commentaire yi. Léegi yéen sama waa équipe, yéen tamit bu fekkee ne gisoo leen lii, ñu waxtaan ci. Bu fekkee ne tamit gis ngeen lii tamit, gars yi ñu gën cee wax ak Aliou Cissé, ñu xam ne débat bi ubbi na. Di leen wax ne abonné leen bu baax a baax a baax a baax a baax, abonné leen bu baax a baax ci chaîne bi, te xam ne affaire yi moom ça va continuer, ça va continuer bu baax.